Salaam. Mais Guy Marius Sagna moom, groupe parlementaire bi mu bokk moom, xanaa du leen bàyyi xel de, joxu leen benn cër itam. Dafa mel ni nag moom gis-gisam ci àddina, à part moom kenn du patriote. Moom rek moo bëgg Sénégal, moom rek moo dëgg, moom rek moo renoncé ci ay privilèges.
Naby Vision.
Guy Marius Sagna dafa mel dafa naree rendee gaa yi, xaw ma rendee seen maafe nuñ koy waxee te yàq leen ngir defaru. Sama xel a ngi bëgg a tey ci moom de, donte nag njàmbaaram ak taxawaayam démb ak tey kenn du ko werante quoi. Mais daal des fois mu ne ci combat yoo xam ne kenn du comprendre. Bu ne nag dafa am agenda caché, ah, on verra bien lan mooy xew après. Bu fekkee itam nag il se trompe de bonne foi aussi, ah, ñu xoolaat rek lan moo ciy topp. Mais daal Guy Marius Sagna man comprendre mu ko.
Salaam salaam. Démb Sonko tape sur la table, kenn du pro. Yenn DG yoo xam ne, yenn ministre yoo xam ne ci ay caaxaan képp la ñu nekk. Pro mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Merci beaucoup ba pro bi mu xamee li ko dal, ba mu xamee ne am na si ñoo xam ne ci ay tappale képp ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci ngisal képp, bind fii, ah, toog ci plateau bi, te ku ci toog ci plateau wax ko pay rek nga bëgg koo may réew mi. On se connaît très bien, on se connaît entre nous, on se connaît. Ñun ñu yàggat xamante, ñun xamante nañ. Liggéey leen, liggéey leen, non échec. Gis nga fas lu mu daw daw nga ne ko ali at ak xaaj, at ak xaaj. Liggéey leen, liggéey leen, ngeen dimbale pro, liggéey leen, ngeen dimbale Diomaye. Mais far koror bi ak photo beeg dugale publier bi dafa doy te bëri.
Maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Voilà, tey dama bëgg a ñëw wax rek si lu gàtt si lu jëm si problème mu Assemblée nationale bi, si diggante Ismaïla Diallo, jàppal Ismaïla Diallo, jàppal Guy Marius Sagna. Voilà, gis naa, seetaan naa Abdoulaye Ndiaye bu Louga tamit mu def si benn intervention bu am solo, te loolu nag la ñuy xaar si député yi, mais pas piccoo mbaayoo xuloo jàppal bàyyi, déedéet. Lii démocratie la ñu woote ak rupture, te wane nañ ko. Guy Marius Sagna ubbi na bunt bi nag. Man dama jàpp ne affaire bi nekkul xas Guy Marius Sagna wala saago ko, affaire bi nekkul xas Ismaïla Diallo wala saago ko. Affaire bi xam nga lan la? Li fi doon am laa leen di fàttali. Lu mas a am mooy ku bokkoon jamonoy Wade wala jamonoy Macky wala jamonoy Abdou Diouf ba Senghor, ku mas a bokk si seen parti ba président, comme ñoom député Macky Sall lañ doon wax ak député Wade, boo demee Assemblée nationale, boo àndul si li état bi def wala nga critiquer le gouvernement bi di def te nga bokk si, la ñuy njëkk def mooy dàq la. Gis ngeen Macky Sall, Ablaye Wade, bi mu ne bi ñu ne Macky Sall moo nekkoon président Assemblée nationale, convoqué Karim Wade, gis ngeen la si juddu. Macky daanaka dictateur, dañoo woo Macky, waa Assemblée nationale, ñu dàq Macky Sall si Assemblée nationale ba. Gaa ñoom ñëpp si ay tappale lañ nekkoon. Wante lii nag da leen di won rek ne leen ñu ngi si rupture. Président de la République bàyyee na Assemblée nationale El Malick Ndiaye, premier ministre di Ousmane Sonko bàyyee na Assemblée nationale El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye moo fay dogal. Yoonu Sonko ak Diomaye nekku sa la fa xew. Lu fa mënti xew na, responsabilité bi El Malick Ndiaye la. Loolu mooy rupture. Mais tey bu doon bu ñu dellu woon ginnaaw, kon tey dañ naan Diomaye mu ngay dàq Guy Marius Sagna. Député yi nee nañ waa président na fi jëlee gii, na fi jëlee gii, militants yi taxaw déedéet. Ñun suñu parti, ñun dañoo ñëw indi lu bees lu musul am, moo nekk di daw nii. Léegi nag si biir loolu gii indi na ay question laaj ne lii am na Assemblée nationale, joxe ngeen ay xar xaw ma, joxe ngeen ay sukkaru koor, joxe ngeen ay billet Makka ak ñoom seen.
Naby Vision.
Tontu bi mooy nga ñëw indi ay leeral ne lii amut, lii amut, lii amut, parce que askan bi ngeen di waxal, askan bee leen fa yóbbu, mais pas picco ak maayo. Am na ñu naan lii buñ deful ndànk mën na yàq parti bi. Déedéet, warul mën a yàq parti bi. Gis naa Abdoulaye Ka, Abdoulaye Ndiaye la su ma juumul, te mu dëkk Louga, député boobu, mais mu indi ay leeral yu am solo, ñëw di leeral. Leeral bi toujours da leen teg preuve yi, parce que askan bi ngeen jàkkaarlool. Man wax naa ne Sénégal ñun parti pouvoir bi ñoom le président Diomaye yor ak premier ministre Ousmane Sonko ak président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, nga xam ne lii moom la concerné. Peuple bu ñu jiite nekkul peuple bu Senghor jiite woon, nekkul bi Abdoulaye Wade jiite woon, nekkul bi Abdou Diouf jiite woon, nekkul bi Macky Sall jiite woon. Beneen peuple bu yeewu lañ yor, nañ ñuy communiquer ak ñoom di leen tegal lu leer. Lii nag li ko indi lépp bokk na si coowal oto yi. Coowal oto yi ñu bari, ñu ëpp si peuple bi, ñu baree baree bari, même ba suñu parti, suñu biir parti nee nañ d'accorduñ si prix bi, mais d'accord nañ ñu jënd oto, ñu jëndal député yëpp oto, ndax oto nécessité la pour ñu député yi mën a dem si àll bi, mën a yegg si biir gox goxaan yi. Léegi El Malick mu ne xaalis bu mu doon fay député yi, xaw ma 900 000 yooyu noonu da koo arrêté woon, su ma juumul 900 000 la. Xaalis boobu sax dañ doon wax naan bu ñu ñëwee nañ ko wàññi parce que loolu jaaduwul, affaire yooyu noonu. Mais daal li wóor ak li war a nekk te ma gëm ko mooy député yi moom dañoo war a am oto. Léegi nag prix bi ñu leen di jëndalee oto moo nekk coow. Léegi loolu El Malick na fexe ba déglu li ëpp si peuple bi lu mu wax, mu bañ a topp Ñu naan ko yow a yow a yow a na xool def analyse bu baax, parce que barki démb rek la waa xaw ma Togo la xaw ma ban dëkk def contrat ak Sénégal, si Sénégal di ko jaay courant. Population bu ñu génnee ñaxtu ne courant bi ñu ñuy jaay Sénégal waruñu jaay courant, seen premier ministre dafa dellu ginnaaw si loolu. Man dama gis ne El Malick bu ko moom lii nii gars yi coow lii muy am nii, moom moo jiite Assemblée nationale, mooy président. Mais ñun dañuy wax suñu xalaat rek, wóolu nañ leen, gëm nañ leen, mais bu dara jógee, coow bu jógee, yow mi jiite dafa laaj nga def nànk xool. Bu nekkee dafa laaj nga dellu ginnaaw si prix oto yi, dem jëndiwaat beneen prix, ñëw tegal ko askan bi ne leen lii ngeen bëgg lii laa def. Yaakaar naa moo gën forcé def loo xam ne après day indi coow. Parce que ñoom Macky Sall yu mel nii dañ ko daan def ba pare ñëw coow li ne fi ñaari fan ñett mu jeex. Dañ daan dem jënd seen i oto ak seen i bato ñëw teg ñu ne Macky jënd na oto sa tant tant tant, sénégalais yi coow ko mu jeex. Mais lii nag El Malick dafa ñëw balaa jënd mu wax gars yi ne ko bul jënd. Xaw ma ndax jënd na am jëndagul, waaye bu dee jëndagul man sama xalaat mooy su ma doon moom prix bi dinaa si dellu ginnaaw dem wëriwaat ba sénégalais yëpp xam ne maa ngi wër, mais député yi moom dañoo war a am oto, man loolu laa d'accord. Mais débat bi laaj ak tontu la, moom laaj na nañu tontu. Guy Marius Sagna laaj na, wax na ay affaire, na ko gars yi tontu si xam-xam mu bañ a nekk xuloo ak daggasante, parce que lii mooy démocratie. Nañu bàyyi ku wax rek ñu dugal la fu ñaaw, parce que gii mënu toon démb di wax ñëpp di ko rafetlu, muy doon ab xeexkat, tey mu ñëw laaj ñu ne ko wala da ngay yàq. Déedéet, nañ ko tontu rek, indil ko tontu bi. Tontu bi mu ngi fi. Lim bu dee lim wax lim ay tuuma la, tuuma bi weddi tuuma bi mu ngi fi, teg leen preuve ci taaw bi, jeex na, ñu continuer, parce que ñun lu bees la ñuy indi.
Naby Vision.
Comprendre ngeen? Man dama ne man su ma bokkoon si, su ma nekkoon njiitu Sénégal, maanaam ma jiite ko, ay may ay billet Makka ak ay xaru tabaskeek ay suukaru koor, gis nga yooyu dinaa ko dindi si état bi, mais nag dinaa ko def si beneen façon, beneen anam, mooy maanaam teg kuréel yoo xam ne pour social la, pour ñu sonn, pour ñu ko mérito, ñooñu ci si jot, nga xam ne askan bi ku yëg ne ñii jot nañ lii rek du ko kaas, du si mer. Mais am na yoo xam ne nii daal wax dëgg fa Yàlla war nañ ko xoolaat, saytuwaat ko. Te débat yi nag loolu rek la mën, xam-xam rek moo si mën a judd ak xalaat bu rafet ak xalaat bu sell, mais nekkul loo xam ne dafa war a nekk piccoo ak maayoo ak xuloo ak jàppal bàyyil. Gii indi na laaj, nañ tontu laaj bi comme ni ko Abdoulaye Ndiaye defee fële si télé bi tey, moo ko seetaanee si benn groupe WhatsApp. Comprendre ngeen? Lii mooy nekk sama xalaat di wax ne nag le combat continue, amul dóorante xeer, amul fëggante bopp, lépp si defar la. Gis ngeen Sonko dafa toog ne mu ngay doxal la mu yor, Jomaay mu ngay doxal la mu yor, kon El Malick it mu ngi doxal la mu yor, mooy président Assemblée nationale.
Gàcce Pape Malick Ndour bi. Pape Malick Ndour, boo capable assumer say propos, bul proposer. Yow da nga ne da nga bëgg a débattre ak cadre Pastef yi. Maïmouna Ndour Faye ne la proposé woon na la fi pour que nga débattre ak comment il s'appelle encore, Amadou Ba bu Pastef, ak yeneen proposition yi mu la defoon nga bañ. Nga bëgg a toog nag ci télé bi di xaabaabal ne da nga bëgg a débattre ak cadre Pastef yi, comme si cadre Pastef yi dañ laa ragal wala dañoo ñàkk xam-xam ba bañ a toog ak yow di débattre, alors que yow yaa assumé wul, parce que xam nga ni boo toog ak cadre Pastef ñu lekk la, ñu lekk la, parce que ñoo la gën a jàng, ñoo la gën a xam économie bi ngay sonal nit ñi ne danga koo jàng, xam ko, liggéey ko, ñoom ñoo ko gën a xam. Ndax dañuy toog ak yow débat, jàngal la nan la ak naka la. Looloo tax nga dem ba ci biir bëgg cee génn. Mais ba nga xamoon ne doo assumer say propos, fallait pas proposer. Yow xam nga ne doo mës a toog ak cadre Pastef yi naan dangay débat ak ñoom, parce que bokku leen niveau. Boo leen toogee ak cadre bu mu ci mënti doon, da lay bouffer en fait, te boobaa da ngay ridicule.
Naby Vision.
Ndax la prochaine fois booy wax del assumer say propos.